Tey jii dama xëy jot benn xibaar, foog ñu dégtal leen ko yéen suñu ay internautes Antenne 14. Waa 2A TV, El Hadj Ahmed Aïdara, xam nga matinal bi moom moomay jëkk a commencé émission, daanaka mooy sama dose matinale, foog ma ànd ak moom. Mais dafa am benn xibaar, chanteur bu bees ci milieu bi, mais itam njëgu nen ñu ni dafa yokk. Man comprendre ma en tout cas, mais xëy na yéen samay internautes di ngeen ma mën a dimbali pour ma gën a comprendre El Hadj Ahmed Aïdara lan la doon jouer ci plateau bi tey jile ci suba. Xëy na dafa am information, njëgu nen koy kon dafa yokk xëy na. Aminata, ñu xool waa 2A TV.
Lu ne xew na fi.
Réeroo ngi bëgg a am mi Cissé.
Merci.
Nanu baxal it.
Tant tey romb naa, dafa fajar moo tax, sinon mu indiwaale woon nenu baxal. Wàññi nag nenu baxal lu am solo la.
Moom. Abi lii foog ñu TikTok ko tey. Soo bu neex a ngi nii.
Wala bëgg si lii. Na ko yoon teg loxo. Wala bëgg si lii na ko yoon teg loxo.
Non, c'est que suba tooñ nga ma trop. Bàyyi leen sama patron bi, yow jaara néew bi tey nga songu sama patron bi quoi.
Mais borom soo bi mérité nañu ñu invité ko nag.
Mais dee leen ma rus, dee leen ma ci rus.
Lii démb dama koo fecc fii ci kër gi bay bëgg.
Non, mais dee leen ma ci rus, dee leen ma ci rus. Abdou Fall, lii lan la?
Non, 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 non.
Ku ko fi tegati génn.
Non, ki def remix bi dañ koy invité. Ku def lii.
Amina.
Ami. Baxal, baxal, baxal.
C'est que Ahmed Aïdara moo doy waar. Début élément bi ba ci fin wu élément bi, gone mi dong la ñuy exposé. War naa yar gone mi nag, sama jarbaat bi war na koo yar bu baax a baax, mais gisoo ko fenn lu dul muy attaqué gone yi. Alors question bi mooy ñen ñoo def remix bi, luy jubluwaay bi, kan moo doon wax, luy jubluwaay bi, dañu doon dénoncer yokkute nen wala déet? En tout cas bokk na itam ci luy dominer ci réseaux sociaux yi ci diggante démb ak tey. Bokk na ci vidéo yi ñu gën a xool, bokk na ci vidéo yi ëpp buzz, bokk na ci vidéo yi nga xam ne tubaarkàlla yëngal na ku nekk. Waaw, neenu baxal nag, waaw, moom mu ngi noonu. En tout cas li ci doy waar mooy waa 2A TV, seen kilifa El Hadj Ahmed Aïdara moom dafa laqatu ci ginnaaw, génnul benn yoon ci image bi, génnul benn yoon. Te man xàmmee naa son wu téléphone am, son wu téléphone boobu téléphone Ahmed la. Xaw ma nag moom moo ko teg wala daf ko abal sugg mu teg ko. Mu ngi noonu. Fexe leen def seen kéemtalaay kantan ba xëy na nen mën a wàññeeku. Xëy na nen bu yokk moom mënta doon campagne benn coalition. Xëy na nen bu yokk ci li ma foog mën naa bañ a doon xëy na programme benn coalition bu dëgmal ay élections législatives.